Salaamaaleykum sama gars yi, tey beneen vidéo la, mooy naka la ñuy jëlee sunu xaalis Wave yóbbu ko ci Orange Money, wala jëlee ko ci Orange Money yóbbu ko ci Wave. Faaw ñu am liñ naan My Touch Point. Lii faaw nga am ko. Boo demee internet, da ngay tapé My Touch Point, nga dugg ci biir.
Bés bu nekk ma dajeeg Jibril mu war buraax jëri Muxtaar ba bés mu téema téema ci rab bi yaa ma war a xeex. Loolay lu baax ñaaw teefu duniya waral sama xol di baax. Nee na ma fàttali lu baax Yàlla, lu bon seytaan. Naa sut léppay teewaat ak seen jëm waay bu nu foog ni Yàlla day toog di seetaan. Nee na na nit ñi jàngaat Quraan ak xasida góor Yàlla.
Voilà, nii lay mel, mooy
Alaaxira bu foog ni kenn du taxaw lay aati bëgg raati ba ngi bind bakkaar ya teyaabe ngir isaabi ci bépp saab ya. Baat bi di ma junj ne jigéen yi roy ci raab ya, góor yi jiib ni arabi xaatim yi bàyyi ne walante doole rëgërlante xaatim yi.
Ok, léegi boo ñëwee da ngay bës fi nga bindal acheter fii, acheter un service, nga bës acheter.
Ba am njaboot ba pare dem ba fa, ndax ay gëtam a ngi si keneen bu ratee kookit bàyyi mu safa di daagu si foosoo foos ba dugg si foosoo foos ñu bon yi di wàcc seen lal.
Léegi nga ñëw fi nga bindal mobile money, fii nii recharger mobile money, nga bës recharger.
Toog si ay neen buñ demee ba ay góor jigéen di réclamer seeni droit ngir mariage homosexuel.
Voilà, léegi bu fekkee Wave laa bëgg a jël xaalis yóbbu ko ci Orange Money, fii laay ñëw nii ci Orange Money, ma bës acheter.
Dun gi di dox bu tëli lëndëm ngir jafeel gisum ñam bi texeloo ba pexeloo tëpp ñëpp ñi jëm seen dëgg-dëgg di ñoom ngir dëggal ni àdduna bi ay joxoñ ak junju kese la. Bés bi nga juddoo sa bésu dese la, panique si am ay test la, xam ko moom sa pes la, rien ne se crée, rien ne se perd, tout se transforme.
Ok, léegi fii nga bind numéro à recharger, sa numéro téléphone yi nga xam ne fa nga bëgg a def xaalis bi, jëlee ko ci Wave indi ko fi, nga def 77, sama numéro 232 83 67, montant ma def 300 francs. Ba pare nga taal li j'ai lu et accepté, faaw nga activé ko, nga taal ko, waaye le suivant.
Diggante balaa ngay dunde balaa ngay dee ay junj la. Yàlla na mën di jàng ci joxoñ yeeg junj yi bay paajal seytaane lépp ngir teg suñu àdduna di dox di gën di jaxasoo, ñi di xool ni ci génne, ñi di wut ni ci raxasoo, ñi di fireeku ci seytaane, ñi di ci gën di laxasoo. Dafa jot xeet bi jug faxasu yëlëb bépp ñaawteef jolo seen.
Voilà, mu ne la payer avec. Léegi Wave lañ choisir, ñu bës Wave, nga def numéro de téléphone bi nga koy jëlee, même numéro la, 77 232 83 67. Nga ñëw bës je ne suis pas un robot.
Remplacer patron seen place sëri bërëbu caaxaanu kaay di gën di sakkan Donte martaba Yàlla bi bés bu nekk mu war leen bërëb bu nekk mu na la fa gasal sakkan buum ci baatu ñenn ñi ñu leen di
Nga bës valider. Mu ngi bindal la votre transaction est en cours de traitement. Après directement da lay jàllale ci Wave, nga confirmer
ndax jàppaleen fas yi wala xar yi te baatu Yàlla bi musuma ko dégg ci Oscar yi.
Mi ngi après mu ne la confirmation de paiement My Touch Point, mu ngi nga bës confirmer.
Wante Yàlla na Yàlla Sunu rakk yëpp ay fecckat bu du moo yoo sax beneen kaset bu ñëwee dinañ dikkaat baat bi ma déggoon santoon ma ma
Bu bësee confirmer, après jàll na, dalay envoyé ab message ci sa Orange Money ne la ñëw na. Ok, message baa ngi nii: vous avez reçu un dépôt de 300 francs de 78 nangam nangam, votre solde. Voilà, jeex na tàkk. Noonu rek lañ koy defee. Merci d'avoir utilisé.
Foog ni Yàlla day nelaw, ay dof lañ ndax Allah mooy nangu seeni ngelaw.